Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi dellu di ziar mbokki taalibe yëpp, di leen tuubal bu baax, di jégalu it mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun liggéey bi. Ñi ngi leen di ziaraat bu baax te di leen jégalu, di leeral comme ni xamante ni moo di taxawaay bis bi ak ni nga xamante ni lañ koy faral defee chaque année bi nekk deuxième édition bi nga xamante ni moom lañ koy amalee fii si Masaalikul Jinaan. Daanaka bu njëkk bi it comme noonu nii la demee woon, ñu bindee woon ko fi, taxaw woon ko fii. Kon noonu rek lañ koy doxalewaat. Daanaka li nga xamante ni moo jóg si wàllum mbind mi it comme niñ koy defee woon daaw rek, daanaka it noonu lañ koy fas yéenee fësalewaatee, ànd ko suñu mbokk taalibe yi, suñu kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ àndal, ñoom lañ bokkal barab bi, ak it mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom la ñoo bokk nekk fii, ñu fi jógee ba Touba ñu fekk suñu si liggéey bi. Kon noonu lañ koy fas yéenee taxawalee saa su nekk. Daanaka boo xoolee daaw ñu ngi ko taxawal fii si bërëb bi, di ko dundal ak xasida yi ak durus beeg kuréel yi. Daanaka dañuy taxaw mbind mi ba nga xamante ni waxtu gee jot na, ñu daal di pause mbind mi, fas yéene daal di dem ci salle bi, fas yéene dundal foofu guddi gi, muy taxawal ay xasida alxuraan, di jàng xasida ak di kuréel, ñii di duruus, yooyu yëpp. Tey mbind mi saa su nekk it bu ñëwee fas yéene ñoo taxawal bind kaamil ak ay xasida yoo xamante ni day toll si lim bu takku, waaw, si xasida yu bëree bëree bëri, fas yéene koo jébbal sëriñ bi. Daanaka comme noonu lay demee saa su nekk rek, waaw, noonu lañ koy jéem a taxawalee ba nga xamante ni maanaam saa bu ñëwee ñu fas yéene ko ànd ak suñ mbokk taalibe yi, bind ay alxuraan xasida, fas yéene koo jébbal sëriñ bi. Comme noonu lañ koy taxawalee. Tey mbokk taalibe yi jógee fi nga xamante ni mooy diwaan bu sori fee sa Touba, ñëw fii ànd ak ñun liggéey bi. Kon loolu it daanaka dañu ci sant bu baax it. Waaw, tey ñu xam ne maam lépp sëriñ bi la. Waaw, lépp sëriñ bi la. Ndax it maam lu toll ne premier safar moom ñu ko ubbitee ko si bind alxuraan xasida, daanaka loolu dafa kawe lool. Ndax sëriñ bi boo xoolee it daanaka demam bi bi mu demee it lam fa yit lam fa nekk woon lépp mooy tagg yonent bi ak bind ay xasida. Kon ñun bu ñu demee ba nga xamante ni bisam bi dellusi na te mu tombeek safar gi nii, ñu fas yéene si jóg yi di si bind ay alxuraan xasida. Kon loolu maanaam day nekk loo xamante ni lu gënal sëriñ bi lay doon. Kon dañ ci sant sëriñ bu baax ba mu xamante ni maam féet la ko lu mel noonu ci ñu nekkee fa di bind alxuraan xasida ngir jébbal ko sëriñ bi. Kon loolu képp moo nu fa bàyyi. Tey fas yéene nañ ko ànd ak ñi nga xamante ni comme ni nga ko gisee nii, boo xamante ni taxawal nañ bind alxuraan yi xasida yi ba waxtu gee jot incha allah, dañu fas yéene it taxawal guddi ajjuma, fas yéene duruus ak njëkkati xasida yi, kuréel yi ñëw njëkkati xasida yu ni mel. Daanaka noonu lañ ko fas yéene doxalit année bu nekk, saa bu jotee it noonu lañ ko fas yéene ànd ak ñëpp. Waaw, kon loolu rek moo ñu fi bàyyi tey, liggéeyal sëriñ bi rek moo ñu fi bàyyi. Kon it noonu lañ ko fas yéene doxalee saa su nekk. Waaw, ñii nag dañu mbokk taalibe yi nga xamante ni dañoo bàyyi ko fële sa Touba, fas yéene ñëw ànd ak ñun bind bisub tey bi, muy bisu bind alxuraan ak xasida, mu war a tombeek le 1er septembre ak le 2 septembre. Ñu war ko def vendredi bi, jeudi bi ak vendredi bi. Kon ñoom ñu jógee ba foofu ñëw fekk suñu fii nii ngir ànd ak ñun liggéey boobu noonu. Waaw, kon xam naa dañ leen jox kàddu gi rek, bu defee ñoom it ñu leeral bu baax.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki julli di bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara, di am mbégte lool ci barab bi ak liggéey bu sell bi nga xam ne ci lañ nekk. Noonu nga ko waxee, mooy liggéeyu bindal Sëriñ Tuubaa alxuraan ak xasiida. Kenn ku ne xam ne ne sëriñ bi ab liggéeyam la ci ëpp, mas naa wax ne mi ngi jëmoon ci bind, te bind gi mooy jaamu boroom subhaanahu wa taala ak di ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. Muy liggéey bu rëy boo xam ne nii moo ko daan defal boppam. Muy mboolem xasida yëpp rek ñu taalif rek moo ko bind ci loxol boppam, mu door a tasaaroo ku ne jot ci. Lii nag di liggéey bu yaatu boo xam ne ni nga ko waxee, Daayira bi ñuy wax Fawaa'idu Daarayni, bindkati borom Touba, te féete fii ci Touba, Yàlla dogal Sëriñ Jiili Mbàkke Xikam jiite ko, nun ñu topp ci moom, Mouhamadou Ndiaye Hassan ñoo lañ toftal ci moom ak bokk yi ñu ko seqal yëpp. Muy daayira boo xam ne mën nañoo wax ne daaw ci bisu xasida bi nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, woote woon na ko ci benn pano Muharram rek naa bu mu juumut. Bis boobee ci la liggéey bi tàmbali. Liggéey woote woon jàng xasida ak alquran, jàng alquran ak xasida, yendoo ko ba jant so. Ca lañ amee noonu xalaatum nag nañ ca boole bindal sëriñ bi ay xasida. Te yaakaar naa loola itam mel na ne buñ ci doon dàkk bëggu sëñ bi am nañ ko ca, ndax lu mbégteem la, bég na ca lool, sant ko, ndax bisub daaw ba rek liñ bind ci ay xasida, bu dee Nuuru Daari ne mën na 100 Nuuru Daari ni. Loolu yaakaar naa liggéey bu rëy boo xam ne nii am na solo lool. Ñu tàmbale woon ko nag bañ ba sëñ bi joxee ndigal li rek, fu waay man nekk rek te mën a bind nga bind indaale. Ba ñëwee ba ci bis ñu yendoo ko bind ba jant so, ba ñàggale lañ xool ci ay Nuuru Daari lépp mat na 100 Nuuru Daari. Yeneen xasida yi diwaanu mel ne fulku bind nañ ko fa. Yeneen xasida yi moom seenu lim mëne su ko wañ, ndax gaale matoon na juróomi gaal yoo xam ne lépp mbindum loxo la. Ñu ànd koog waa daara Hizbut Tarqiyyah yóbbu ko fi seen daara, toppe koon topp ko foofa ba mu wow, ñu jébbal ko Sëriñ Amsatu. Gannaaw bi mu joxe ci ndigal, ñu dem yit ko Sëriñ Mouhamadou Mountakha. Bañ ko jéggale jébbale itam ca la joxe ndigal, joxe tur wi muy daayira bi, tudde ko Fawaa'idu Daarayni, muy bindkati borom Tuubaa yi. Noonu moo ko sëriñ ji li jiite ko. Yàlla dogal ren ji bi mu woote waate bis bi itam, bisu xasida bi itam, ci fan yi jàll rek yàggut, ñu taxawalaat lu mel noonu itam, bindewaat ci saal boobu, muy saal Sëriñ Moussa Bassir boobu ci kër Sëriñ Tuubaa gu mag mi, kër mag moom gi, mooy bindaat fa ay xasida yu takk yoo xam ne nii fi mu toll nii xamaguma lim ba, ndax noppeegul ba ñu topp ba mu wér ba xam nu lañ jot a bind ren nu mu toll, waaye lim bu am solo la. Yàlla dogal itam bi ñu weeru safar wi teroo, daayira bii di suñu mbokki taalibe féete fii fi Dakar, muy daayira Jaalibatu Maraaxib di Xidmatul Xadim, sàkk woon daan amal bis bi ni nga ko waxee léegi ren di seen deuxième édition. Ñu sàkk woon nag gannaaw ay bokki taalibe ña nga ci Tuubaa te yëngu ci lu mel nii, ñu bëgg lu mel noonu, moo tax ñu yokkoo jëwriñ yi waxoon ne dañoo bëgg ñu jàppale leen ci liggéey bi. Loolu moo nu fi indi. Nga xam ne ku ci mel ne sëñ Mouhamed Dieng démb la fanaan si man, Yàlla dogal na fii la ma fekkoon ci dëkk bi, ñu ñëw fanaan fii biig, fii lañ fanaan ngir installer bagage yi ak matériel bi lépp rek, ba ñiy bind bu ñu xëy see ñëw mën a daal di tàmbali liggéey bi. Tey defe naa noonu lañ ko defee bi ñu ñëwee, tax na jàpp na lu bëree bëri. Fi mu toll nii ñu ngi bind nañu am Nuuru Daayira ba daanaka yegg na, moom la ñuy topp nii. Jaalibatu Maraaxib naka noonu àgg na, yeneen xasida yi ña nga ca. Fekkoon na yi ñuy tàmbale benn kaamil boo xam ne daan la ci des, yaakaar naa ci 10 isib ak 5, 10 isib ak 2 ci lay toll incha allahu taala. Kon loolu liggéey la bu am solo boo xam ne nii liggéeyu sëriñ bi la, ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax, di ci soññee bu baax itam, te xam ne liggéey la bu rëy boo xam ne nii sëñ bi ko doon defal boppam moom daa boole woon ñaar, daa boole woon di bind di jàng li muy bind, te loolu moo ko waxal boppam: yadi taxuttu wa lisaani yatlu wala sawaayan wala yantahi li sawaayil xitlu wa yantahi ila sawaayil xitlu. Nee na sama loxo ngi bind, lam yi di jàng li muy bind. Kon sëñ bi ñaar yooyu la boole woon. Ñun nag day mel ne kon ñun bind rek lañ boole, wala buñ ca noppee na door a jëm ci jàng, waaye moom daa boole woon ñaar yëpp. Kon li ma bëgg a wax rek mooy liggéey la bu am solo boo xam ne nii sëñ bi da ko daan defal boppam. Kon bu nu Yàlla baaxee nu am xelum man cee yëngu di ci liggéey loo xam ne nii, ndax arab dañu xam ne maa kutiba xarra wa maa kullima farra, lépp luñ bind rek luy sax la. Loo xam ne dañ ko wax nag mën naa naaw dem, wax ya mën naa dem ba tasaaroo ba di su ko xam, waaye luy xas bind moom fi la nekk. Te bind dafa am solo lool, ndax yow mi bind mbind mi wépp araf woo xam ne nii nit jàng na ko ci ba àddina tukki rek, da nga ca am sa wàll ak pay la gu yoo xam ne da nga ko ca am. Muy loolu yaatu loo xam ne nii itam tax gis ngeen ni itam jamono yi ci gannaaw rek sëñ Mouhamadou Mountakha ci université bii muy liggéey, Yàlla na fi yàgg lool te wér te àggale ko ci te yàgg fi lool. Mi ngi ci waajalaale këru xasida goo xam ne nii jàpp nañ ne ba dana ca bari loo xam ne mbindum loxo dana fa dem. Te yaakaar naa liggéey ba ñu ko jëbaloon daaw sax lu mel noonu junj nañ ko ca ngir bu kër ga àggee mu mën a daal di jiitu ca liggéey boobu. Kon ñu bàyyi xel ne kon képp ku yëngu ci lii rek am nga aw sas woo xam ne nii sëñ bi joxe na ci ndigal, ñu bàyyi ko xel bu baax incha allahu taala. Ko defee lu ci sotti rek ñu mën ko àggale foofu. Di sant it mbokk yi ñu fekk bu baax itam, wax dëgg teeru nañ ñu bu baax a baax, dalal nañ ñu, wax dëgg Yàlla dara manqué wul, jox nañ ñu ay wàccuwaay yi ñu war a jox, lépp mat na.
Wax dëgg Yàlla, liggéey bi am na solo lool. Di sant bu baax bokk ñi nga xam ne sëñ Mouhamadou Mahi mi di doomi sëñ Bassirou mi sëñ Fallou moo jiite woon ñi nga xam ne ñoo xëyee Touba tey ci bis bi, ndax liggéey bi am solo lañ ci def, ndax muy waa daayira Xidmatul Xadim bi, Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim, ndax luy ab oto, ab bis Touba fay ci 50,000. Démb bii ci guddi ba ma leen wootee, ñu luyee benn oto mu ndaw teg ca bagage yi ñu indi ko. Loolu xam nañ liggéey bi jaral na leen. Waaye nag sëñ Touba moom kenn du wàcc mu des, ndax ku ko liggéeyal ku nekk mu fay la. Te it liggéey bi doon liggéey, lii liggéeyu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, day daal di tàbbi ci dugg liggéeyu sëriñ bi rek. Yàlla na ko suñu borom tàbbalal foofu te dañu ko fa yàqul yàgg. Loolu laa xam ne moo doon kàddu, xëy na sëñ Mouhamadou Mahi dana am lu ñu ci mën a dolli ci soññee beeg yu mel noonu, incha Allah taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar yéen ñëpp, di am mbégte ci jotaay bi ñu teewee tey, nga xam ne waa Jaalibatul Maraaxib ñoo ko woote, sàkku woon ci sunu teewaay, ñun ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee Fawaa'idu Daarayni, te sëñ Mouhamadou Mountakha tuddee woon ñu ko, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Teewaay bii ñu fi teew nag, sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ndax yëg nañ ci suñu bopp. Bi ñu agsee itam, ñoom ñi nga xam ne ñoo woote bis bi, gis nañ seen taxawaay ci ñun. Kon loolu ak cant war na ci bu baax a baax a baax. Xam naa nag samay kàddu mën naa bañ a bari, waaye di wax rek ci li nga xam ne maanaam mbooloo mi ngi koy bëgg ci barab yëpp fii ci réew mi, mooy képp ku nekk fii ci dëkk bi di Ndakaaru te bëgg a bind. Maanaam damay faral di wax ne ab murit bu ne wala boog jullit bu ne war naa fexe ba lam man mu néew mu bari mu liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, ak lu mu mën a doon rek war nga caa mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu la Yàlla natoo nga mën a bind nag xasida wala alxuraan, war ngaa fexe ba di ko bindal, jaamoo ko Yàlla, liggéeyal ko sëñ bi. Bu fekkee ne nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii ci dëkk bi ci Ndakaaru te bëgg a bokk ci kuréel googu ñu wax Fawaa'idu Daarayni, mën naa nekk, ndax xam naa ne balaa yàgg bëgg nañoo am ab kuréel boo xam ne fii lay fare fii ci Ndakaaru, nga xam ne bu ñu amatee ndaje yu mel nii du jar ña nekk Touba di jug déplacé wu ñëw ba fii. Nga xam ne réew dëkk bu ci nekk rek dinañ fa am représentant, dinañ fa am mbooloo moo xam ne waa dëkk boobu bu ñu soxlaa bindal Sëñ Tuubaa dara wala bu ñu soxlaa liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bind, ñu woo mbooloo ma féete foofa ñu def ko, nga xam ne coono dem ak dikk dina leen wàcc. Kon képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi, mag ak ndaw, te bëgg a bokk ci groupe bi, ubbil nañ bunt yëpp, ubbil nañ suñuy bunt ñëpp. Wooteel ci numéro yi nga xam ne mi ngi ci affiche yi. Am na ay affiche yoo xam ne ñu ngi koy faral di dugal. Koo woo ci groupe bi rek, boo ko waxee ne bëgg naa bokk ci kii bi, danañ la wax naka lañ ciy duggee incha Allah taala, ak yan sart moo ci, maanaam ku ci bokk ne yan sart nga ci mën a tax a liggéeyee. Waaw, kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci dalal loxo ñëpp, xeebuñ ci kenn, mën a bind mbind mu rafet, ak koo xam ne mën ngaa topp, ak koo xam ne mën ngaa defar ay copie wala ay feuille wala kuy defar daa yooyu noonu, maanaam lu jëm ci mbind daal lépp rek aajo nañ ko, rawatina wàllum topp. Di soññ bu baax suñu mbokk yi bindkat yi tamit ci wàllum mbindum xasida yi. Balaa ñoo génnete ak xasida, bu ñu bindatee ba noppi, bala ñu ko génn fenn, ñu sonn ci topp ba, fexe ba yóbbu ko ci ku xam te man mu topp ko topp bu wér, nga doog koo sañ a génne. Waaye toog sa ruq jékki-jékki rek yëg a bind wala boog yëg a wut dara sax, dem bind la la neex rek, nga xam ne toppoo ko, xooloo ko ba xam am na ay kii, daal koy génn la la neexee. Loolu ñu ngi koy wattandikuloo ñëpp, ndax yàq waxi mag la ne mën na cee fekk doomu aadama. Sëñ Tuubaa mag mu toll moom du wax ba wax ay waxam ba àggal, genn gone jóge fële rek dikk wax ay waxi boppam ne Sëñ Tuubaa ko wax. Loolu kenn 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 waxu ko. Bindkat yi buñ dee yàq, kon faw jàngkat yi di yàq, te loolu mën naa ñàkk. Maanaam yow mi bind yaa war a gën a sonn ci li ngay bind ba tax kiy jàng mën a sellal am njàngam. Comme bind yi bu ñaawee rek am njàng dana ñaaw. Comme bindkat yi ñu ngi leen soññ bu baax ci mbind mi, ñu fexe ko wéral bu baax a baax a baax a baax. Képp ku bokk ci kuréel gi it, am na ay mbébét yoo xam ne ñu ngi koy mbébét ci wàllum mbind, ay kaamil ak ay xasida, ay diwaan yu bare bare yoo xam ne ñu ngi koy mbébét. Bu sottee rek, xam naa incha Allah taala mbooloo mépp dinañ ci jot bu soobee Yàlla. Waaw, te waa daara yi ñu ngi leen soññaat baax ci jàngal ndaw ñi bind. Dañuy jàngale bind bu baax a baax a baax a baax, ndax daa bokk ci liggéey bi. Waaw, ndax daa mel ne boo dee xool concours yi am sax, gone yi ci dem bokk concours bind yi am, gone yi ci dem bëriwut, mag ñi rek a ci dem, mag ñi nga xam ne mënoon nañ bind ay jamono ci gannaaw. Loolu nag boo ko dee xool day xaw a tiitlu tuuti. Waaw, ñu ngi soññewaat bu baax ci jàngalekat yi, ñu gën a am taxawaay ci mbind mi, jàngal ko gone yi, ñu dimbale ñu ci baax a baax a baax baax. Dana tax ba liñ amoon duñ ci ñàkk dara, duñ ci ñàkk dara. Kon ñu ngi ciy soññee bu baax a baax. Te it bind daa xaw a métti, Maanaam nekkul ne da ngay jël di bind rek te doo roy kenn. Faaw da ngay wut ab royuwaay teg ko sa kanam, di jéem a topp ci ginnaawam, di ko roy, di ko roy, di ko roy ba yëg ne mën nga ko, mu wéy. Mbindum si kër sëñ diw, mbindum kër sëñ diw, mbindum kër sëñ diw. Bind daa bëri ay xeet, waaye bu fekkee da ngay jékki-jékki rek bind nam la neexee, xëy na bala ngaa mën a bind mën naa yàgg. Waaw, kon nag loolu la ñu amoon ci lu ñuy sànni ci wàllum bind rek, di ci soññee bu baax a baax, tey jégalu baax kàddu yu bari yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi santaat bu baax it. Daanaka comme ni ko suñu kilifa yi waxee rek, noonu dong la demee. Ñu leen di sant it bu baax it si déplacement bi xamante jógee nañ fële si dëkk ba di Touba. Te it umpale wuñ ne jamono bi ni dëkk bi xatee ak génn Touba, ndax jamono bi dugg Touba moo gën yomb génn Touba. Kon it dañ leen di sant bu baax si jàppandal gi nga xamante ni am na si loom, am na si ñoom ngir fas yéene bàyyi seen lépp ànd ñun liggéey boobu, muy liggéey si muy liggéeyal borom Touba. Kon loolu dañ ciy sant bu baax. Te it day firndeel bind ko borom Touba yi rek, ndax it ñoom moom duñ moom seen bopp, waaye sëñ bi leen liggéeyloo. Te ñoom it dañuy mel ne ab néew si kanam sëriñ bi rek, ba fu mu ne leen feel rek ñu ne foofu la. Kon daa mel ne loolu la ñuy fësal rek jamono bi. Ñu ngi leen sant bu baax it si li nga xamante ni bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Dañ leen sant bu baax it. Waaw, daanaka comme niñ ko waxee rek, lii nag daanaka waa daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xaadim ñoo ko fas yéene taxawal chaque année. Bi passé mooy première édition bi ñu def, ak bii nii ànd ko kilifa yi nga xamante ni ñooy bindkati alxuraan yi, xasida yi, di bindkati borom Tuubaa yi, fas yéene ànd ak ñoom liggéey boobu noonu. Ba daayit bind nañu tolloog si ay xasida yu xamante ni yu takku la woon, ak alxuraan ab kaamil boo xamante ni commencé woon nañ ko si it. Ba jamono bi it bind nañ ay xasida yoo xamante ni ni ko kilifa gi waxee, Nuuru Daara ni ak it Jaalibatul Maraaxib ak yenn xasida yu ndawaan yi nga xamante ni bind nañ ko fi. Am naa bu paree lim bi, incha Allah rabbi dinañ ko jàlle ñu mën a xam nu mu toll, ak kaamil bi nga xamante ni it commencé nañ ko, fas yéene ko yeggale it. Waaw, daanaka comme noonu la demee rek. Di sant it mbokk taalibe bi yëpp, di sant it waa daara Jaalibatul Maraaxib ñoom ñi nga xamante ni ñoo taxawal liggéey bu toll nii, te it borom Tuubaa rek tax ñu def lii. Ñoom it dañ leen ci sant bu baax it. Waaw, te xam ne maam liggéey moom comme nii képp la rek, jël lépp jëbal ko borom Tuubaa rek, bañ moom sa bopp dara, ba fu ne la sëriñ ba fii la rek nga ne foofu la. Tey ne comme sëriñ moom boo xoolee ak demam tukkeem, li si ëpp lu mu doon def daanaka bind alxuraan xasida la. Kon ñun buñ demee ba weeram bi teru ñu si bind alxuraan xasida, kon loolu ay tawfeex lay doon ak ngëneel si suñu jëmm yi. Kon ni nañ ci sax te bañ see jug. Waaw, nañ ci sax te bañ see jug, ndax loolu rek moo ñu fa bàyyi, leen bàyyi wuñ fi. Nañ xool li nga xamante ni bëgg-bëggu sëriñ bi la, ñu fas yéene ñun tënku sa ngir nekk sax, te xam ne moom rek moo ñu jëriñ, te buñ ko bàyyi it suñu toroxtaange képp lay doon. Kon nañ sax si liggéey sëriñ bi ni ko suñu kilifa yi defee, bàyyi seen yitte yëpp nekk bind ko borom Tuubaa, ñu fësal wax jooju noonu ba tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii nii ànd ak ñun. Kon ni na ko fas na maam na leen si ñëpp roy rek si liggéey boobu. Waaw, na leen si ñëpp roy rek. Ñi ngi sant it bu baax it, di sant it Mawahibou TV, ndax it depuis suba ba léegi ñoom it ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi. Waaw, ñoom it dañ leen di sant bu baax, ndax it dañoo bàyyi seen yitte yëpp, bàyyi seen programme yëpp, ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Waaye nag mooy wax sànq rek, ku borom Tuubaa di liggéeyloo moom doo moom sa bopp dara rek. Waaye yàlla na sëriñ bi maasendoo fayandoo ñëpp barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا ماجد اجعلني دارين متليا بخير كبر وعجب ربي يا الله. يا واحد اجعلني دارين منفردا مع المنى بأسي سن منك يا الله. يا واحد اجعلني دارين منفردا مع المنى بآسي سن منك يا الله. لك التجائي بما لاختير يا سمدي بسرا لجملة من أحببت يا الله. أرضيت يا قادر المقصول مندلئا إلى سوى ما لك تعميد يا الله.